Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene ñëw ak yéen, laayante biir ak yéen, samay mbokk jullit, samay mbokk taalibe, ci bés bi nga xam ne moom mooy bési 24 ak 31 décembre. Mu mel ni tey jii mooy aljuma di bési 24 décembre. Li ëpp nag bari ci jullit ñi xam nañ bés bi léegi. Ñi ñeneen ñi nga xam ne ci jullit ñi, ñenn ñi am na ñoo xam ne ba léegi xamaguñ bés bi, li nga xam ne moo ko wundu yépp. Loolu waral nag ñun ci sunu lenn ci xam-xam bu néew ñëw pour laayante ci biir ak yéen. Man ndax jullit bi war naa feetu 24 wala 31 wala déet? Su fekkee jullit bi war na ko feetu, maa ngi lay laaj yow sama mbokk jullit, ndax danga gëm ne Yàlla dafa am doom wala déet? Bu fekkee gëmoo ne Yàlla dafa am doom, sa yoon nekkut ci 24 ak 31. Jullit bi nga xam ne gëmut ne Yàlla amut doom, sa yoon nekkut ci 24 ak 31, du sa feet. Bu ko defee nag 24, ñoom ñi nga xam ne chrétiens yi dañu gëm ne maanaam Insa ci la juddu woon, te Insa doomi Yàlla la. Bu ko defee 31 bi moo nekk ngénte bi. Loolu nag ñun gëmuñu ko. Liñ gëm mooy en tant que jullit, Insa du doomu Yàlla, Insa yonent bi Yàlla la, waaye yonent Yàlla Insa jaamab Yàlla la. Loolu lañ gëm ñun. Su ko defee nag Alquran mu ngi ñuy jàngal ne Yàlla ci boppam mu ngi wax ne man Yàlla may ki fent asamaan ak suuf, naka laay amee doom man Yàlla? Badion samawati wal ard anna yakunu walad. Man Yàlla may ki fent asamaanu juróom-ñaar, suufu juróom-ñaar, te man Yàlla maa ngi laaj naka laay amee doom ak kan laay amal doom. Te walam takun lahu saahibatun, man Yàlla awma soxna, xanaa kuy am doom di nga am soxna. Wa xalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Man Yàlla maay ki bind mboolem lépp lu ngeen xam ak lu ngeen xamut. Man Yàlla it maay ki xam mboolem lépp lu ngeen nëbb ak lu ngeen feeñal yépp. Boo demee ci suratul An'am, laaya jooju danga ko fa fekk. Beneen bi ci topp, boo demee ci suratu Kahfi, borom bi tabaaraka wa taala mu ngi jàngale ne wa yunzira allazina qaalu taxaza allahu waladan maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluuna illa kaziba. Yàlla ne yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni naa la ngir nga waar ñi nga xam ne ñooy wax ne Yàlla dafa am doom, te ñoom la ñuy wax ne Yàlla dafa am doom, la ñuy wax noonu dara lañ ci xamut, xataa seen bàyyi sax xamuñ dara ci li ñuy wax noonu. Waaye nag kaburat kalimatan de lañu wax, kàddu yooyu taxruju min afwaahihim, kàddu yooyu ñu génnee seen gémmiñ yi kawe na de, rëy na de, ëpp na de. Ñu di ko génnee seen gémmiñ yi mooy Yàlla ko am doom la, dëgg-dëgg loolu rëy na. Te loolu in yaquluuna illa kaziba, waxuñ lu mooy ay kàcc. Képp ku ko wax rek narkat nga, la nga wax du dëgg. Boo demee ci suuratu Maryam, borom bi tabaaraka wa taala mu ngi jàngale waat ci Alquran ne wa qaalu taqasa arrahmanu walada laqad jitum shay'an iddan takaadu samawaatu yatafatarna minhu wa tanzaqu lardu wa taxiru ljibaalu hadda. Borom bi tabaaraka wa taala mu ngi jàngale ne yahoot yi wala nasaraan yi, ñi nga xam ne ñoo wax ne Yàlla dafa am doom, ñoom de dëgg-dëgg wallaay laqad jitum shay'an iddan, wallaay sa dëgg-dëgg indi nañ loo xam ne musiba rekk la, musiba bu rëy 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 la. Bañ waxee wax jooju, asamaan daf ne dafay xotteeku, yatafatarna minhu, suuf ne moom tamit, asamaan ne day xotteeku daanu, suuf ne moom it day xotteeku, waaye doj yi tamit ne dañuy fotoñoo, maanaam dañuy damm, dañuy buddeeku. Doj yi ñoom it wax loolu. Ñoom ñépp nag, muy asamaan, muy suuf, muy doj yi, ana lan moo tax ñu bëggoon def lu mel nii?
Mu ne an daaw li rahmaani walada, ngir liñ wax rek ne Yàlla dafa am doom. Allahu akbar. Kon yow mbokk taalibe, yow mbokk jullit, bul gëm mukk ne Yàlla am na doom. Ndem gëmoo ko, sa yoon nekkul ci 24 ak 31 bu ko feetee. Hatta bu fekkee danga cee changer reer wala nga jënd si ay cadeau jox say doom, ginaar gi nga ci rey, cadeau bi nga ci jëndal say doom, Père Noël ak yu kenn xamut, ngir màggal bés bi, bu ëllëgee boo taxawee sa kanam borom layal lii fan nga taxawoon pour def ko. Yow jullit, bokkoo ci feet gii nii. Tabaski bu jotee sa feet la, korite, tamxarit, gàmmu, yépp sa feet la. Doo gis mukk benn mbokk boo xam ne bokku leen diine, maanaam bokkul ci islaam, tabaski jot, gàmmu jot, guddi gi yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne guddi yépp moo ci gën kawe, guddi googu mosoo gis ci ñoom kenn mu ñëw rey gàttam wala changer reeram ngir ne day màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amal fulla yow jullit, gëmal sa diine, dëgëral ci sa pas-pas, wéral ko, sa jaamu Yàlla na wér. Sa diine bii di islaam moom rek mooy diine, moom rek la Yàlla nangu. Yàlla wax na ne képp koo xam ne jàpp na beneen diine bu dul islaam, Yàlla nee na kooku perte na ci àdduna, te it àllaaxira dafay perte. Wa man yabtaqi xayra islaama diinan lan yuqbala minhu wa fil aaxirati min alxaasirin. Képp koo xam ne jàpp nga beneen diine bu dul islaam, Yàlla nee na perte nga ci àdduna, perte nga àllaaxira ak loo mën a def ci kaw suuf. Yow mi gëm islaam, li nga jàpp moo wér. Laajte lislaam lan nga ci am, lan la la may, ana lan la la tere. Kon dee dëgg-dëgg da nga xam ne bés bi bokkoo ci. Wa ala kulli haalin, ñun nag duñ tàqale yonent Yàlla Insa, duñ ko génnee mukk ci yonent yi. Boo jàngee alquran moo ñu doon jàngal ne man kaana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna allaha aduwwun lil kafirin. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi jàngal ne képp koo xam ne noon nga ci Yàlla, ci malaaka yi, xamal ne noonu nga yonantu yi, noonu nga Jibril, noonu nga malaaka yi, waaye man Yàlla sax noon nga ci man. Te dëgg-dëgg nag jaa ñun duñ weddi loolu. Gëm nañ ne yonentu Yàlla Insa du doomu Yàlla, ñun gëm nañ loolu, weddi nañ ne doomam la. Liñ gëm ñun jullit ñi mooy yonentu Yàlla Insa, te loolu alquran jàngal nañu ko ne jaamab Yàlla la, yonentub Yàlla la, wa ala kulli haalin. Kon yéen nit ñi, maa ngi laaya biir sama bopp, di leen laaya biir ba tey, ñu bañ di jaxase dëgg ak neen. Te lépp looy def na nga laaj ba xam ko. Borom Laxdari yi day wax ne wala yahilu lahu an yafala fiilan hatta ya'lama hukm Allah. Mu ne du dagan ci mukallaf bi mu def dara lu mooy xam ne àtte yi. Jullit ñi nag tey dama ne feeti 24 ak 31 bi sax ñoom ñoo mel ni ñoom ñoo ko moom, ñoom ñooy ramasser lépp di ko def, ba sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan feetu, ñoom daanaka sax amatuñ ci sax cër bu baree bari, te ñi uyoo ne jullit lañ ñoo koy def. Bu fekkee ñàkk a xam la, bàyyi ko. Su dee xamoon nga ko, yaa ko tey, boo liggéey boo jàkkaarloog sa borom, incha allah na nga fexe lay loolu. Moo tax alquran wax na ne wala talbisul xaqa bil batil wa taktumul xaqa wa antum tahlamuun. Bu leen di jaxase dëgg ak neen. Booba kat fekk na yéen a ngi doon jàng téere bi Yàlla bi, xam ngeen ne lii mooy dëgg, xam ngeen ne lii mooy neen, ngeen tayyi ko bàyyi dëgg dem defi neen. Kooku de kenn mënu ci moom dara. Boo lëggee mu.